Nit ku ñuy tudd di la tudd fu baax, dangay wax lu rafet. Gis naa fii ay doomu soxna yoo xam ne toog nañu yëkkati ay kàddu yoo xam ne même bu doon li ñuy wax dëgg la sax soxlawut. Doomu soxna buy tere dara wala nangam na war nañ ko, war na koo doomu soxnaal. Maanaam tey man su ma doon traité cas buñ doon topp, xam nga doomu soxna mën naa topp cas, mais ak na muy toppee cas. Doomu soxna mën naa toog di chronique, waaye na muy toppee chronique. Doomu soxna mën naa politique, waaye na muy politiquer. Doomu soxna daal su duggee ci langue politique, boo ko xoolee mu war na laa mën a saf am Seex Bamba Jéey ci comportement. Doomu soxna daal su fekkee ne danga koo fekk tey muy chronique, war na laa saf am kii nu mu tudd, am Abdourahmane Ndaw. Waaw, doomu soxna soo ko fekkee ci waxin muy chronique, maanaam boo ko gisee daf laa war a yar, dafa war a yar ñi mu fekk ci métier moomu ñëpp, daf leen a war a yar ne nii la doomu soxna mel. Waaye doomu soxna boo xam ne boo duggee ci chronique gën a vulgaire ñiy chronique, soo toogee di wax ci pénc mi gën a vulgaire kii nangam. Xam nga da ngay gis tey ay nit jël benn mbir bu ñaaw naan diw nangam ak nangam. Yow nit ki butéel la mu def rek lay xeeñ. Léegi nag dafa am loo xam ne lu am lii am na soxna su génn wax, donte tuddul turam moom it, moom tuddul tur, moom tuddul tur de, waaye nit ñi xam nañ li muy wax. Waaye it nit daa ñëw it Bamba wax la mu wax te tuddul tur. Gis nga Bamba, daa am lu sëñ Gana Messere doon nettali. Nee na waa ji daa ñëw gis xale bi di ko menacé naan nag ma moytu nag, li ma xam bari na de. Xale bi ne ko may wax nañ ma lépp de. Loolu laa gis, looloo dal sëñ boobu. Sëñ bi daa mel ni daa ñëw taxaw ci kii bi ne li ma xam bari na. Soxna sañuy wax maam Jaara ne ko wax nañ ma lépp. Léegi nag yow justification moo lay rey. Luñ la wax, waa ji ne pat ngontum bàyyi diw ma luñ la ca waxoon. Waa ngénteel kii ba nu mu tuddati, soxna diw la, luñ la ca waxoon. Nga commencé di justifier. Te gis nga nag ndekete koo gis mu dàqa wax, nit ku nekk la mu ragal lay tiitalee. Man loolu laa xam ci àdduna. Ki gën a ragal kaso, kaso lay tiitalaate. Macky Sall mi gën a buqat, gën a ragal kaso ci président yi, kaso rek la tiitalaate. Loolu mooy mbir mi. Léegi nag ku nekk la lii war a yee, nga fexe defar sa nekkin ci pénc mi, sa toogaay. Ñépp a mën a juum. Mais boo ci juumee da nga cay jële loo xam ne nii danañ ne ah kii kat nag mbir mii ko dal def na jeexital ci moom. Loolu moo gën léegi. Fii am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla mbërum làmb mi fii baal nañ ko fi lu nekk. Politicien bi fii am na luñ ko mën a baal, mais am na loo xam ne mënuñ ko baal imam, mënuñ ko baal. Moo tax sax da nga dégg ñu ne la bi ñuy fal président nanga, benn sëriñ daa ñëw ñu ne ko kii kat ci nangam nangam, mu ne non, tànn loo wuñ ma imam, njiitu réew lañ ma tànnloo. Léegi yow nag la yàq soow yàqut kafe. Yow buñ ko tegee sa kaw ak loo ñàkk ñàkk doon, parce que kilifa moom du tuut. Te am na sant woo xam ne waxuma la nga bokk ci ne, waaye boo ko yoree rek suñ la tuddee xaw a xel mën a dem nangam rek day waxuma nag ne loolu dëgg la, parce que man damaa jàpp ne mën naa doon ab xuloo rek nga génn wax comme kooku jigéen la taxaw daal ne ah nañ wax ne oto ba ca nangam ak nangam. Mais lii problème mooy jànnaxe gi ci am après. Mooy teeyal xel yi. Man wax dëgg Yàlla buñ la ko waxaloon nga ne pat mel ni dara xewut, amul benn réaction boo xam ne nangam ak nangam, man dama naan ah ndaw si day yàq der rek, day def nangam ak nangam, mais réaction bi ci topp moo tax sama xel ñaaw.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup Saa Wolof Codé bi ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyu ñuy seetaan.
Maa ngi lay nuyu Bamba, di nuyu aussi ñuy seetaan, di leen ziar bu baax, am mbégte ñëw fii nuyu Saa Wolof, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. En complicité avec la régie, si tout est bon Mamadou, ñu fas yéene nag yër li gën a fës tey ci xëtu yéenekaay yi, daal di ko doore normalement.
Ak yéenekaay bi di Sud Quotidien. Moom Sud Quotidien nag ñëw na ci wàllum divergence supposée entre le président de la République et son premier ministre di Ousmane Sonko. Moom yéenekaay bi nag mu ngi xibaar ne moom El Hadji Malick Ndiaye di deuxième personnalité de l'État mu ngi taxaw taxawaay li nga xam ne rek moo di sapeur pompier. Moom yéenekaay bi ne na Sonko et Diomaye sont condamnés à être ensemble par le destin, par l'histoire. Di nag mooy kàddu yi nga xam ne moom Sud Quotidien jot na ko daal di reprendre, te nañ El Hadji Malick Ndiaye moo ko daal di yëkkati ci mbir mini mel. Moom yéenekaay bi également ñëw na ci wàllum fin de mission du FMI fii ci Sénégal. Dakar obtient le statut du FMI sans décaissement en 2025. Loolee nag du ñàkk nañ ci dellusiwaat ci nu mu gën a yaatoo. Ginnaaw Sud Quotidien, ñu demaat ci beneen xëtu yéenekaay, Mamadou, dem tàbbi ci yéenekaay bi di Les Échos. Les Échos yéenekaay nag ñëw na ci wàllum passation des marchés au titre de la gestion 2023. Yéenekaay bi ñëwaat na ci ab scandale à gogo à la Caisse des dépôts et consignation. Li nag moom yéenekaay bi di Les Échos moo ñu ko xibaar, mu ñu xibaar ne am na projet Titanic des Mamelles bu toll woon ci 103 milliards de francs CFA, ñu daroon ko nag daal di tabax. Am na it ab dérive contractuelle boo xam ne daal sans président. Moom la ko yéenekaay bi di Les Échos di ñu daal di xibaar. Yéenekaay bi ñëw na ci wàllum contrôle technique. Yéenekaay baa ñu xibaar ne ab contrat boo xam ne dafa daal di expiré, waaye loolee taxul jot nañ ko daal di prolongé lu toll ci 17 mois plus tard. Yéenekaay bi ñëw na ci quand le candidat choisit lui-même ses adversaires, une mise en concurrence organisée par un de ses participants. Li nag mooy li nga xam ne moom yéenekaay bi di Les Échos yéenekaay xibaar nañu ko, mu jokk rek ci ay scandale yu am fële ci Caisse de dépôt et de consignation. Yéenekaay bi ñëw na ci marche du Front pour la défense de la libre démocratie, ñu gën koo xam ci FDR. Ajuma bi ñu daal di génn nag lañ doon amal ci boobule manifestation. Yéenekaay bi nee na une marée humaine pour charger Diomaye et Sonko. Yéenekaay bi nag nee na ab mbooloo mu takkoo takkoo takku daal ñoo teewoon ci boobule manifestation. Yéenekaay bi nee na toute l'opposition fait bloc, une première pour un régime qui n'a pas fait que 18 mois. Moom yéenekaay bi nag nee na li daal teel na trop. Bu fekkee ne régime bi mën na ci jàngee dara, dina ci am solo, ndaxte 18 mois dong la ñu def, ñu gis opposition yu mën a wéy daal di mobiliser yu ni mel. Loolu nag day wane que rek askan wi ñu ci bëri daal amuñu contentement ci ñi fi nekk. Yéenekaay bi ñoo ni ci taxaw nouvelle responsabilité, gëm sa bokk, Sénégal bi ñu bokk, PDS main dans la main. Ñi ñëpp ñoo daal di def ab say daal taxaw temm ne dinañ daal di tiñal ñi fi nekk ba ñoo génnoon rek daal di amal boobule manifestation. Yéenekaay bi nag jox na kaddu ci koo xam ne ci marche boobee la bokkoon, di Abdou Mbow, nekk député à l'Assemblée nationale. Nee na il nous faut une alternative crédible en 2029. Moom nag ne daal dafa laaj rek ñu am beneen i taxawaay wala beneen alternative boo xam ne dina dëgër këcc fii ak ñu yegg ci atum 2029. Moom yéenekaay bi moo ko daal di xamle. Yéenekaay bi également ñëwaat na ci escroquerie à la religion à Diamaguène. Ki nga xam ne nag moo di Jérôme M se convertit plusieurs fois à l'islam pour gagner de l'argent. Moom daal dafay dem ci ajjuma gi ne dafa bëgg a dugg ci diine l'islam, bu ajjuma gee mu demaat feneen. Li ko tax a dugal ci loolee nag, nee na daal du dara dut li nga xam ne rek moo di xaalis bajo boobee. Yéen kaay bi ne démasqué, il a frôlé le pire, il se poursuit par un souci d'avoir des fonds pour assurer ses.